Saf. Kii sama client la, dama ko fonk. Marinade bi nag tamit gis ngeen, am na paprika, am na gingembre, am na curcuma, am na citron, am na sel, poivre. Beneen yoon dinaa leen woon recette kii bii nii, sauce bii nii, marinade bii nii, pour ngeen di ko mariner. Deuxième étape baa ngi nii, teg naa ko, maa ngi ci dooliwaat tuuti marinade. Marinade bi, comme ni ma leen ko waxee woon, am na citron, am curcuma, am gingembre, am paprika, sel, poivre, citron. Mi ngi nii, gis ngeen ko, marinade bi. Beneen yoon dinaa leen jox recette bi normal. Gis ngeen sama jën bi mu rafetee nii. Deuxième étape baa ngi nii, gis nga marinade bi ni ma koy dugalee ci côté. Li ma metti rek mooy duma ko lekk ak yéen, loolu dong moo mën a xarit. Maa ngi ñëw ak yéen ak troisième étape bi. Kon ci kanam. Bu leen fàtte nag di aimer, di partager, di commentaire. Sama YouTube Chef Oulimata moo ca nekk, di ngeen fa am ay recette gratuite. Leen dem abonné, waaye abonné leen ci, yàpp ci fecc mi ma yóbbaale nii rek, mais yu baax laay def. Boo demee sama YouTube, tapé Chef Oulimata, di nga gis recette yi may def. Xam nga, mais des fois du mën a ñàkk ñuy foo di génn stress. Troisième étape baa ngi nii, sama gars yi, poisson baa ngi nii, pare na. Client bi moom du wax dara. Poisson attiéké à la cola mi ngi nii, pare na. Bu leen fàtte waaye abonné, aimer, partager ci sama seen YouTube. Dina dugg léegi TikTok, Instagram, dégg ngeen, pour ngeen di mën di am recette Chef Oulimata yi. Di leen aimer, di partager, di bës cloche bi. Xoolal, ay cours gratuit laa leen di jox, recette entière ba pare di ko wax ci olof ngeen di dégg. Sama gars yi, def leen solidarité waaye sénégalaise.